بنا هي بناء عافية يجرني إلى الخيار سافيا وجل بنا هي بناء علم وعمل بسنة وحلم وجل بنا هي بناء نجلا وتدرس شيطانا وإذ به باخنا في الأوطان ولتكفاني كل شخص لم يريد وجك فرفا إلى الريال وترفا جملة ما يفيدان يدي واندار سر أيقان وتدخلي مسل في يدي وفي داري وثبتا بحدي وفي والدي وأهلي ما يهينني وتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامن على أهلي بما إن جاري ومسكني سلم من الفجار وامن على أهلي بما إن جاري.
Kon mbokki taalibe yi, dégg ngeen ñaan gu mag googu Serigne Touba ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bu tedd bi, maanaam muy ñi nekk ci biir suuf si ak ñi nekk ci kaw. Loolu lépp moom ku ko dégg sa xel war naa dal, barke borom Tuubaa. Kon fii ngeen di gis nii mooy bërëbu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu nekk fii ci bis bi ñu koy sargal, di koy delloo njukkal, waaye bis bi ñu koy fàttaliku di ko ñaanal, muy bisu ñaareelu alxames ci weer bi. Gis ngeen sëñ Mbacke Fall général, ñu koy siyaare bu baax, jàmbaar Serigne Cheikh Jëmb Fall, maanaam généralu Bamba di Touba Lo. Kon gis ngeen ko, bërëb bi nga xamante ni moom la Serigne Maguette Niang doon taxawu ba mu mel nii mu mel. Ah, dégg naa sëñ Fall doon wax naan waaye néew buy jëm àjjana day rafet waay, day rafet waay. Moo nga. Kon nag gis ngeen, waaw, lii ku ko gis rek xam ni maanaam li ñuy wax mucc na ayib daal. Kon sëñ Maguette Niang moom sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñu ngi koy ñaanal yéen ji maam ci maam Serigne Fall, jaare ko ci maam Cheikh Jëmb Fall, yàlla na mottali lépp, barke borom taxase. Tàmbali bi nag neex na lool, dal na xel, sedd na xol. Képp koo xamante ni nag gis nga ko rek, maanaam ñaan suñu borom faj sa aajo, barke suñu Cheikh Jëmb. Waaye ñi nekk fii ci bërëb yëpp, yàlla suñu borom gën a dolli yërmande ak ngërëmal borom Touba, ndax loolu mu am solo. Kon nag gis ngeen ko, ñaar alxames bu jot fii ci maanaam bàq yi nii lay demee. Ñu ànd ko suñuy jëwriñ, kilifa yu mag yi, Baye Moustapha Dieng Jaalibatu Maraaxib ak ñi mu àndal ñëpp, sëriñ Xaadim Lo, sëriñ Fallou Ndiaye, Baye Dame Pastef, sëriñ Magay Ñang jiite liggéey bi, ànd ko waaxlu xasida yëpp. Kon mbokki taalibe yi, liggéey baa ngi noonu, suñu alxuraan yeeg seen xasida yeeg seen mboolem def lu baax yi, ñu ngi leen si siyaare bu baax. Sëñ Magay Ñang moom sëñ Cheikh Jëmb mi ngi dellu di fàttali liggéey bi, di bég lool ci waa alxuraan ak waa xasida, waaye di bég ci mboolem ñi jàpp ci wàllu teraangay xéewal yi, ndax bis bi kat bokk na ci bis yi nga xamante dañ koy yàkkam ci alxuraan ak xasida, waaye dañ koy yaakaar ci ay bernde. Waaw, kon nag yàlla ak sama gën a defal tawfeex, gën koo jekku, gën ci am ndam ngërëm Cheikh fi ñu ko bëgg a yóbbu, yàlla ko fa yóbbu, dañu ànd ko moom, ànd ak kilifa yëpp. Waaw, kilifa yëpp yëpp, barke borom tax xasida. Kon nag jotaay baa ngi noonu, Baye Fall yi ñoom gàcce ngalaama, kenn demuñu des. Waa àll maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ñoom dañuy wax naa bu ñu amul woon dañ leen di wuti ndokk bi ñu amee. Kon nag ñu siyaar ba suñu jëwriñ soxna Jaaribatu Cissé, waaye di siyaar bu baax jëwriñ Omar Seck général mbaa yàlla ji ak mboolem ñu ànd liggéey, sëñ Babacar ak ñëpp rek, maam Sowru ñu koy siyaar baax si kasi ak mboolem mbokki taalibe bi. Kon mbokki taalibe yi, lii bokkoon na ci li xew ci fii ci jëmm yi. Am gis ngeen maanaam sëñ Babacar mi doon tëdd ñu noonu ak xéewal yi ñëw nañ oto bi. Daa mel ni oto bi moom gars yi bu ñu ko gisee luñ sawar dañuy gën a sawar, ndax dañuy xam ni yëf yi teraangay àjjana yaa ngoog, incha allah. Kon nag ñu ngi koy def mbokki taalibe bi, siyaar bi, gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu. Yàlla nañ ko yàgg def, yàgg ci am ngërëm, barke borom tax xasida yi, barke maam Cheikh Fall.